Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Nuyu nañu leen mbokk internet yi, di rafetlu topp bi ngeen di topp programme 5 TV wala sénégal5.com. Tey kaay wane sa bopp, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, jeune talent yi la fi nekkal, moo tax ñu invité fii Beatubeur et Black. Tey nag nekk émission bu njëkk bi, xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo. Beatubeur, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la Ami Dem, yaa ngi si jàmm j'espère. Waaw, di nuyu bu baax, c'est Beatubeur et c'est Black, comme ni ko Ami waxee. Man benn jeune youtubeur la, waaw, bi nekk ci internet bi, voilà, di def ay vidéo. Def na un an bi ma ko tàmbalee. Bon, j'espère que dinaa ci gën a xuus daal, waaw.
Waaw, d'accord Beatubeur. Waaw, xam nga d'habitude nag dañu faral di dégg youtubeur wala yeneen genre nom, mais yow Beatubeur bi daal daf ñoo xaw a jaaxal, ñu bëggoon nga indil ñu si tuuti éclaircissement.
Explication, waaw, wax nga dëgg, parce que man moom daw avant toute chose man Boubacar laa tudd. Man moom sama lépp c'est en B. Des fois ñenn ñi faral di ma woowee Boubs, ñii naay Babs. Bon, am sama benn cousin nag, bon, mu ngi Gambie, Petit lañ koy wax, moom mooy habitude di ma wax bii. Man tam bii bi neex ma, ma ne bon, bii ci bër youtubeur, youtubeur moom. Voilà, ñëpp xam ne ma ne xaaral ma simplifier les choses, ne Beatubeur door ko ci mu daanu, mu andi Beatubeur et c'est Black, noonu la demee daal.
Kon Beatubeur bi foofu la jógee.
Waaw, fa la soqee ko daal.
Waaw, leer na. Xam naa nag dañuy taxaw tuuti ci Boubacar Thiandoum, nga wax ñu, nga présenté wu, wax ñu Boubacar mooy kan, fu mu juddoo, fu mu jàngee, fu mu màggee, ci li nga nekkoon daal avant Beatubeur.
Loolu moom dëgg la. Bon, comme ni ngeen ko waxee rek, c'est Boubacar Thiandoum. Waaw, man lébu la, voilà, man maa ngi juddoo Fatick, dëkku président. Waaw, juddoo fa nag, mais taxawaalu ma fa, dama juddoo rek. Après Yàlla def na sama papa moom, bon, di doon liggéey Gambie, xam nga, benn compagnie CS. Après ci laa dem foofu noonu. Bon, presque fa laa yaroo Gambie moom, presque def naa fa 15 ans, presque la majorité sama cursus scolaire fa laa jàngee ba màgg. Après si laa ñëw Sokone nag, di sama dëkku cosaan, ñoom yaay. Waaw, d'ailleurs sax man ak yow fa leen xamante, waa te bokkoon neen sax classe. Waaw, ñu éclaircir ko moom mii.
Dëgg la.
Voilà, après si laa jàngee foofu, am fa sama BFEM, sama bac, xam nga rek. Bon, après si laa ñëw fii Dakar, continuer sama étude. Waaw, am naa sama licence.
Loo doon jàng?
Waaw, licence gestion des organisations. Waaw, ICAO bu nekk ville. Après si laa poursuivre samay 2 ans yi des Institut Mariste d'enseignement supérieur biir Mariste. Bon, bi ma amee sama licence nag récemment, 2019 bi passé laa ko récupéré. Waaw, après nag, à part ça nag, maa ngi yëngatu ci vidéo yi, comme ni di. Bon, maa ngi taqale aussi, xam nga rek, dóor waar, comme on le dit, jeune moom. Waaw, bul basé wu ci lenn rek. Waaw, da ngay càpp fii, càpp fee daal, comme ni nga koy waxee daal. Waaw, koo koy Beatubeur daal ci gàttal.
Boubacar, gestion des organisations ak comédie moom sore na. Lan moo la inspiré dugal la ci comédie bi?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, xam naa ne moom ñaari yoon, comme on le dit, diamétralement opposé. Bon, d'une part nag dinaa ci ne si man am na ci wàll. Bon, parce que wax dëgg, gestion des organisations entreprise bi ma jàng, voilà, à part ça et à travers cours yi ma ci def, permettre ma ci comme yéen ngeen def ay affaires yi infographie, montage, yenn trucs yu ndaw yi, am naa ci xam-xam. Ba tey jii nii vidéo yi ngeen ñu seetaan sax, man montage yi maa koy defal sama bopp de A à Z. Bon, li ma dugal nag ci comédie bi nag, wax dëgg, avant toute chose, bon, man musique laa doon def, rap, bon, on peut dire. Bon, mais man ak sama cousin la sax d'ailleurs, Limonette Papi, moom instant moom mu ngi continuer ci rap bi, xam nga, maa ngi koy bëggee bu baax. Limonette sama cousin la, xam nga, suñu yaay ñoo bokk, voilà, de passage. Voilà, dañ ci nekkoon, mais xam nga rek, bon, parents yi moom, bon, xam nga rek, kenn ku nekk, voilà, seen esprit yi bokk, xam nga, parents yi ñoom moom seen doom moom jàng rek, voilà. Te man moom, bon, sama yaay nag benn côté xam naa xaawu ci d'accord, xam nga, te xam nga moom waajur moom, comme on le dit rek, ñoom moom, bon, di leen déggal moom, voilà, moom c'est l'essentiel. Léegi sama cousin moom ci la continuer, man nag, bon, ma bàyyi, bon, déggal ko, ma ne bon, comme que moom bàyyi naa ko moom, moo ilaa moom man damaa dëgër bopp, ma ne waaye moom foog ma lu mu bëgg dinaa ko defal, mais dinaa wut beneen chemin, xool lu may def. Ma gis ne comédie bi, voilà, ak ma gis ne instant bi réseaux sociaux yi.
Jeunes yi léegi dañ ci, xam nga, dugg. Bon, grâce ak youtubeurs yu mag yi fi nekk, voilà, mooy loolu. Ma gis ne ñoom daal, ma xam ne YouTube bi, comédie bi daal, yoon bu gaaw la. Ma ne xaaral fii daal ma jéem ci xuus dugg, xam nga, loolu ma ci dugal nii daal ba nii nag. Waaw, sant Yàlla, def naa ci un an nag, bientôt 15 000 abonnés yi, mais j'espère que daal avec le temps là, voilà, dinaa ci gën a sori daal. Waaw, loolu de moo ma ci dugal daal.
Waaw, kon youtubeur bu ñu la déggee bu baax, kon comédie bi mën nañ ne xaalis moo la ci dugal wala da ngaa topp mbumbaay beeg yooyu noonu?
Waaw, xam nga début bi nag daal damay toog di seetaan gars yi, genre Duudu yeeg ñoom Mahfouz. De passage moom sax tasee neen côté Colobane, Mahfouz, xam nga, di ko bëggee, xaw neen échange tuuti ba jël benn photo sax. Xam nga, après, xam nga rek, après boo leen gisee loolu tam da la ñuy motiver, nga ne ñii nag, ah, il paraît nag YouTube bi nag, bon, am na xaalis nag. Waaw, wax dëgg, mais avant toute chose, comme on le dit, liggéeyal daal, comme que yaa ngi door a tàmbale. Liggéeyal daal, bañ a, voilà, gëstu xaalis beeg buzz beeg tout ça laa, xam nga, nga xuusagum daal ba ci kanam. Waaw, moo tax daal mu ngi noonu daal. Waaw, man daal loolu ma ci dugal daal.
Waaw, léegi bi nga bàyyee rap bi, bëgg a dugg ci comédie bi, bi nga ñëwee ne sa yaay da ngay bàyyi rap dugg ci comédie, nan la ko gisee woon? Ak sa entourage en général?
Non, moom koy wax dëgg, mère moom, man moom tàggoo ma ko sax, damaa bàyyi musique bi, xëy wax ceeg, waxtaan ceeg sama mag, xam nga, moom sax am na chaîne. Waaw, moom instant bi moom T-Boy TV. Moo tax maa ngi koy béggee, moom am na chaîne, mais moom ci affaire yi rap moom, mais ay day joxe ay avis, ay comme chroniqueur, wax ci entre Dip, ainsi de suite. Ma ne ko ah, man de bàyyi naa lii, mais moom xaaraa ma jël sama yoonu bopp def comédie. Si la ma ni ah bon, comme que noonu nga ko gisee, demal léegi man. D'ailleurs après un jour sama yaay, sama lien yi may partagé gars yi, sama mag bi dugal ko statut ne que mère bi gis na ko, xam nga, ci feetu Pâques bi di tooñ chrétien yi. Après mu vocal ma WhatsApp daa ma yow, ah kon yow lii daal nga nekkee yow ci kii bi. Ma ne ko mère, ah, ma ne ko bàyyil yooyu, ñun dañuy kii rek, lii xam nga rek passe-temps la nii rek, dañ cee nekk nii rek. Mais waaw, mais depuis lors daal, waaw, xam naa ne bon, ñenn itam samay entourage, bon, am na début bi ñu ne ah, kii moom dafa dof, kii jàng, xam nga, am ba niveau bii nii, amul lu muy def naay affaire yi comédie. Mais comme on le dit rek, nit moom boo bëggee dara, yow yaay engagé wu, xam nga, bañ a lijjanti gars yi li ñuy wax. Waaw, xam nga, nga xuus def li ngay def. Man moom noonu laa ko jàppee, parce que la vie moom est courte, on ne vit qu'une seule fois. Voilà, loolu daal moo ma ci dugal daal, waaw.
Seetaan nañu say vidéo, gis nañ ne que affaire bi moo ngi développé wu. Est-ce que instant bi am nga soutien sa famille?
Waaw.
Ndax ñoo ngi lay jàppale wala am na ñenn ñoo xam ne ñoo ngi lay jàppale ci liggéey bi?
Non, wax dëgg moom, si côté, comment dire, financière moom, wax dëgg moom ba léegi nii, parce que YouTube bi moom, ba fi may wax ak yow nii, man maay jël sama xaalis di investir di ci def, te xam naa ne moom li ma ci def moom ba fii, waaw, ba su ma ko fayee moom mooy loolu. Mais wax dëgg moom, à part ça, à part daal lien yi may jox gars yi, ñi si jàpp, wax dëgg am na ñi si apprécier, di si commentaire. Waaw, xam naa ne am na ñoo xam ne moom xëy na, comme on le dit rek, au début, bon, duñ ko mën a nangu, den naay kii yëfu ñàkk fayda yi muy def di kii, alors que c'est mon propre choix. Waaw, neen ma bàyyi pour ma def li ma bëgg. Voilà, maa ngi ci daal. Parce que bi may commencé YouTube bi la, ah, waaw, début boobu xam naa war na nekk samay 10e vidéo à peu près. Weeru koor la woon noonu de, weeru koor man naa toog ngoon rek, man moom idée bi moom day ñëw rek, mais dafa benn jinn rek bu may dugg rek, dama inspiration gaawal def. Keneen ki ngeen gis mooy sama cousin bi nag, koo koy limonade papi, mooy sama cousin bi, ñun ñaar ñoo doon def, xam nga, musique wala rap bi. Moom wax dëgg mu ngi jàpp ci liggéey bi, des fois moom mooy filmer, xam nga, mën na ko booy kaay, am naa benn idée bu garaaw, gerte caaf. Si saa si ma génn rek jël 100 francs, daw jubal ci benn mère bi, ne ko jënd ñaari gerte rek, ne ko kaay, dama am benn idée bu garaaw, dañu mel ni début bi film la ñuy joué, film bandi yooyu, gangster yooyu, xam nga, ñàngi ñàng lu garaaw garaaw lu ñëw. Waaw, xam nga rek, bon, gars yi foo ne lu ne la ay yenn deal yi ñuy def, yaa yi may bañ a tudd rek, mais xam nga affaire yu garaaw yooyu noonu. Ba fin bi nag mu dem ma ibbi gerte bi teg noonu laa lay de gerte caaf bi ñëwee, mu dóor ko waa def ci benn clip bu simple. Xam nga youtubeur moom booy créer, surtout affaire comédie, da ngay génne lu jaame, voilà, lu reetaan lu daal. Ma gis ne loolu neex na nit ñi, ma ne waaye man moom noonu la gisoo nga lax amul ren bi tam, c'est la même chose. Moom damay toog, idée yi ñëw rek. Waaw, te deel may suivre rek, yu gën a garaaw ñu ngi ñëwaat.
Est-ce que comédie bi am na xaalis?
Non, wax dëgg moom, bon, dégg naa ko nii nag, mais pour le moment, wax dëgg, ba fu may waxee ni mooy li ma la waxoon rek, ba léegi zéro franc, gisuma dara. Pour le moment man maa jël sama xaalis di investir di def. Waaw, ku bugg dara moom faaw nga def. Bon, xanaa nag di ñaan, xanaa un jour ngeen ñaanal ma rek, xëy na xaalis bi dina ñëw benn jour, pourquoi pas andi ko fii 5 TV ñu fete ko, yéen a ma gën a xam.
Yow day ñëw sax, incha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Incha Allah.
Kii youtubeur, léegi yow sa relation ak yeneen jeune talent yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum comédie bi, benn relation ngeen am?
Bon, si, parce que actuellement maa ngi ci benn groupe, di nuyu ñoom Metzou comédien ak Nourou et ses amis, sama poto yu baax yooyu noonu. Voilà, Nourou surtout moom ko moom sama gars la ak Metzou. Waaw, ñoom moom dugal leen ci benn groupe youtubeur sax.
Voilà, bon, ñun ñëpp presque, ñun jeunes yi fi nekk nii en ce moment, waaw, xam nga, di échanger, di discuter. Voilà, bon, ba ñoom ñuy programme ay rencontre sax ni ñu gën a demee. Voilà, yàgguma leen xam nag, mais wax dëgg moom ñu cool leen nag, waaw, ba espérer leen daal d'ici dans le futur ak l'avenir ñu réaliser benn affaire comme si pourquoi pas ay, voilà, événement yoo xam ne tout ce qui touche à la comédie, voilà. Waaw, ñu instant moom ñu ngi ci. Muuru sax, bon, gis naa benn, jot leen am sa benn programme bi ñu defoon, mais bii que daf may yéex a dugal ci groupe bi. Mais après ma gis ay vidéo yoo xam ne nii gisoon naa ci Duudu mel Duudu fee seen vidéo. Voilà, ñu def benn rencontre, xam nga, côté il paraît rond point JVC la woon sa deux voies yi, ma gis gars yi foofu, xam nga, def benn rencontre. Après si laa ko laaj ak ñoom Metzu, ñu ne ma bon, waaw, dañoo defoon benn rencontre foofu rek, xam nga, échanger ak gars yi, parce que vu que ñoom ñoo la jiitu ci art bi, donc il est bon des fois, xam nga, am ay échange ñu teg la ci yoon bi. Voilà, et pourquoi pas def ba mun a am ay link sax ñu ni neen suñuy biir daal, waaw.
Waaw, lu dëgg, loolu leer na. Mais Boubacar, damay taxaw ci Boubacar bi di la laaj en tant que Boubacar Thiandoum, est-ce que parfois doo toog di rëccu naan su ma xamoon yem ci Boubacar bi te bañ a nekk youtubeur?
Yaa ngi lu am solo, parce que fi may wax nii rek damaa bëri kersa. Yow fi ngay waxee yow nii maa ngi ñàkk tooy xep. Bon, waaw, parce que li nga wax damay toog des fois comme ngay di xam nga rek boo nekkee surtout humoriste, maa nga war a reetaan loo nit ñi. Da siy baax des fois nga def ay affaire yoo xam ne ni du sa sago, neexu la. Waaye léegi nit ñi di ree, xëy na ñeen dañ lay sax ne xoolal ma góor Yàlla bu ñàkk jom bi, ah, ne fi di def yenn yi, war a dem liggéey wala def yenn yi, xam nga. Après damay toog nag, surtout au début bi nag, waaw, c'était difficile parce que yaa ngi dugg ci loo xam ne comme li ñuy wax rek, YouTube moom lu xas ba dugg moom, comme on le dit moom, voilà, pour mu génn problème léegi mun nga dem, xam nga, ba nekk mag ñi seetaan say yenn vidéo yi di kii. Mais alhamdulilah ba heureusement defaguma loo xam ne nii moom, voilà, waaw, war naa mun a tax sinon foog ñu may reproché. Waaw, te xam nga nit moom métier moom boo koy def rek jox ko àqam ba mu mat sëkk. Waaw, li nga ko war a jox daal, waaw, moo tax daal bon, man moom lu art bi laaj rek man dama ko koy jox, waaw. Mais quant à ça daal, en ce moment maa ngay commencé supporter di ko digérer, parce que ku ci def un an moom defe naa ne moom presque chaque semaine di nga def lu mu dee ay trois vidéos moom. Waaw, instant bi moom defuma problème daal.
Xam naa youtubeur, xam naa rek émission bi léegi mu jeex, dañ lay bàyyi rek nga joxe conseil sa moroomu jeunes yi nga xam ne seen rêve mooy nekk un jour comédien bu mag bu ñëpp di dégg.
Ah bon, vu que man tamit, bon, yaa ngi may.
Waaw, da ngay joxe waale, da ngay joxaale sa bopp conseil.
Waaw.
Joxaale leen conseil. Comme yéen ñëpp, yéen jeune talent yi, lan ngeen war a def ba àgg ci kaw?
Waaw kañ nag, comme que li ngay wax rek, man bu ndaw laa, maa ngi door a bébé comédien la wala bébé humoriste.
Bébé bu am 2 ans.
Waaw, bu am 2 ans, waaw. Tojaguma fenn, tojaguma fenn, waaw. Xanaa di jéem a viser rek, waaw, que ni suñu grand yi fi nekk, waaw, ponkal yi daal, maanaam di leen conseiller daal. Bon, surtout ku nekk soo amee sa rêve, bon, li nga bëgg a réaliser, waaw, nga gëm ko rek. Day métti nag au début moom, parce que dara moom mënul xëy rek. Te defe naa kuy tabax kër sax ba yeggale ak escalier moom, faaw nga def ko étape, di yéeg ndànk par ndànk, di ramper. C'est vrai que certes début moom dina métti lool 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 lool, mais daal gëm ko rek, gëm rek, waaw. Nit dara daal boo ci nekkee, tôt ou tard dana mës a neex, waaw. Di leen conseil daal, waaw, ñu jàpp bañ a bàyyi, xam nga, waaw. Kantaa nag, bon, ñi ñi découragé di kii neen gumba tëx rek, waaw, parce que man sama vidéo début bi, commentaire lu ne laay gis, waaw, bay sax di lañ bëgg a tontu far sama mag bi ne ma xam nga déet, mu ne ma nit moom boo engagé wu ci dara, waaw, critique yi moom sénégalais moom yéen a mu gën a xam, xaaral façon réaction yu ne, mais da nga koy jéem a wën rek, waaw, def ko ndox rek ni comprimé naan ko daal, waaw, nga digérer ko, nekk ci sa jàmm daal. Waaw, man daal loolu laa la ñuy conseillé. Waaw, ku am dara daal bëgg ko nga engagé wu ci rek, xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla daal, waaw, ñun ñëpp comme nga wax ñu dem ba su demee ñun ñu nekk ñun, voilà, youtubeur yu mag yi daal, waaw. Loolu daal la am lu may wax daal.
Waaw, am na solo bu baax a baax, waaye waneel sa bopp nag daf cee bokk actualité. Te temps yi moom ñëpp xam nañ ne corona moom mooy buzz, moo lëmbee àdduna bi yëpp sax. Yow lan nga ñu ci mën a wax?
Corona kay mu ngi korgaay bu baax a baax a baax a baax.
Defal nga ko vidéo?
Waaw, defal naa ko sax, waaw. Moom kay avant sax virus bi sax di ñëw fii, man kay dama toog man naa Yàlla bu gaay ne man maa fi andi feebar bi sax. Waaw, def naa ci benn vidéo comme étant benn étudiant bu jugee Chine, sénégalais, xam nga, mooy temps yooyu ren ndeysaan bi nga xam ne ñoom dañoo bloqué foofu noonu. Bon, xam nga, di espérer ni ñuy def ba ñëw fii nii. Waaw, ma ñëw nga gis sama waa famille di ma daw, ñii di làqatu, ñii xam nga di dugg ci biir néeg. Waaw, xam nga, pour juste lancer benn message rek, que peu importe, bon, doomi réew yi nekk ci biti, xam nga, sénégalais à travers le monde, corona bi moom presque dëkk yëpp la laal léegi. Waaw, di juste pour lancer message rek, peu importe ñoom, Sénégal moom mooy seen dëkk, bu ñu ñëwee, xam nga, bu ñu leen jéem a daw, nañ leen jéem a accueillir, xam nga, jéem leen, waaw, xool niñ la ñuy traité, parce que feebar bi moom mun na la dal, mun na ma dal.
Comme voilà, mun na dal ku nekk daal. Waaw, wax dëgg la, ak ñiy gën a mocc nag, comme on le dit, di fagaru, xam nga, waaw, di raxas loxo yi, di moccu, masque yi surtout, comme on le dit rek, di jéem a respecté daal consigne yu président bi joxe. Waaw, parce que feebar moom buy yàq moom loo xam ne ni baaxul. Ba école bi gis ngeen problème, defe naa ne waaye gën nañ koo xacaat ba kenn mënatul jàng. Waaw, di ñaan daal mu saafaraw rek. Waaw, mu jeex, xam nga, ñu mun a reprendre suñuy activité, parce que secteur yëpp la bloqué. Ba ñun ñi di wax suñuy vidéo yeeg yeneen kii, dara doxatul ndax corona bi. Di ñaan daal Yàlla def jàmm ci Sénégal ak àdduna bi daal. Waaw, wasalaam.
Actualité tamit, à part corona bi tamit, temps yi tam gis nañ xale yu jigéen yi, benn vidéo bu ñu génnee temps yee, ñu mel ni ñuy jouer ay film porno, xam naa noonu laa ko mën a waxee, ndax ay ñaawteef la ñu gis ci vidéo bi. Lan nga gis ci jeunesse su léegi?
Waaw, wax dëgg moom man moom, waaw, ba ma ko gisee sax man damaa yéemu. Maanaam yàgg naa dégg ay rumeur, loolu am na ci dëkk bi fii. Waaw, mais gëmuma ko woon. Mais wax dëgg moom, bi ma toogee gis internet, man moom damaa sob, parce que en tant que youtubeur moom, je suis obligé. Chaque jour maa ngi sama téléphone. Waaw, li may nelaw sax bëriwul, ndax chaque jour je me connecte, bugg a xam lu xew ci dëkk bi. Di defi nag si laa gis benn vidéo, gëmuma ko woon, mais ma dugg, xam nga. Mais xam nga rek, comme on le dit, internet moom dafa sensible. Waaw, te am na yeneen vidéo yu gën a doy waar sax. Moo tax yooyu récemment, bu ngeen seetloo sama vidéo bu mu mujjee dugal, sañu ma ko dugal, parce que tamit xam nga image dafa ne lu garaaw. Waaw, te defe naa ne doomu aadama moom ak lu mu def ñaawteef, am na yoo xam ne war nga koo mën a xaaw a suturaal tuuti. Waaw, parce que xam nga, on le dit, lu xas ba dugg moom, ah, day des. Waaw, di ko waaw ñaawlu moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mais est-ce que instant yi éducation bi soo xewul, comme parents yi ni ñu waroon a yaree seen doom yi, est-ce que ñoo ngi leen koy yaree ba
Si, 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 parce que comme on le dit rek, yow mun nga am sa doom mu nekk xale, nga koy yar, di ko yar ba màgg. Mais comme on le dit, mais xam nga rek, comme on le dit, génération ak technologie bi, da ngay gis xale bu wéet ci biir néegam, dès bas âge, 13 ans wala 10 ans, mu am téléphone. Te léegi internet yi moom, pour nga am si accessibilité dafa yomb. Da ngay dugg rek tapé yenn chaîne, comme tu viens de le dire rek, xam nga, di gis naka su dul noonu ci ne. Léegi bu ñu nee sa doom moo def lii, doo ko mën a gëm. Waaw, surtout nag ñi wax, surtout parents yi daal, ñiy gën a, waaw, di vigilant daal seen doom yi daal. Waaw, xëy na erreur la woon rek, mais ñoom aussi ñi jéem a, xam nga, andiwaat seen xel te xam ne suba ñoom ñooy doon, voilà, ay kilifa ëllëg ci dëkk bi daal. Waaw, di wax daal ñu gën a bàyyi xel, muy man ak keneen. Waaw, kenn ku ne boo wéet, comme il le dit moom, boo wéetoo li ngay def, yow ak sa borom bi rek a ko xam. Waaw, mais nag ñi jéem a daal, waaw, di mocc daal, di jéem a ay yenn yi partager ay groupe yeeg yu kenn xamul, parce que wóorul daal. Waaw, loolu daal lu ma ci wax daal.
Waaw, Biitu ba wane sa bopp nag jeex na. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw.
Joxe waale tamit say contact ak coordonnées yoo xamante que nit ñi buñ la soxlaa dinañ la fa mën a suivre.
C'est vrai, bon, voilà, mu ngi noonu, comme on le dit, vous pouvez me suivre sur réseaux sociaux yi comme YouTube, Beatubeur SA Black, Instagram aussi, Beatubeur SA Black, Facebook, Beatubeur SA Black. Man moom dama ko yombalal gars yi, sauf TikTok bi. Waaw, TikTok bi moom mooy @beatubeur20. Waaw, instant yi maa ngi ci quatre, voilà, plateforme réseaux sociaux yi noonu daal, ci laa nekk nii daal. Waaw, mu ngi noonu daal. Waaw, bu ngeen bëggee contacter aussi, voilà, numéro bi. Ma jox ko.
Waaw, mën nga joxe numéro bi.
Waaw, 77 654 21 62. Sama Tigo bi 76 414 57 95. Voilà, yooyu daal mooy sama, voilà, samay coordonnées daal. Waaw.
Tàggool.
Ma mën a jox. Bon, di leen tàggu avec, c'était avec Ami Dem Senghor ici, Beatubeur SA Black. Voilà, ma wax ngeen xaar ko samedi, il paraît ci lañ koy diffuser ci chaîne 5 TV Sénégal. Ñoom aussi di chaîne boo xam ne macha Allah, yàgg naa leen seetaan, voilà, à travers vidéo yi fay daw, ay ñoom ñankook yeneen émission yi ñuy def, wax dëgg di ko rafetlu. Waaw, may wax aussi ngeen abonné ci chaîne bi aussi, ngeen gën ko suivre nag. Waaw, ak voilà, mu ngi noonu daal. Waaw, di leen bàyyi daal ba beneen yoon daal. Waaw, wasalaam.
Lii lañu leen indiloon tey, mbokk internet yi, di am yaakaar ni rek neex na leen. Xam naa dañu leen di jaajëfal rek, di jaajëfal Zak mi nekkoon ci réalisation bi. Waaw, Kaay Wane Sa Bopp nii la fay demee. Xam naa ma jox leen dig daje samedi prochain, incha Allah, ak beneen jeune talent. Jërë ngeen jëf.